Qatar 3 bal ci 1. Moo tax ñu ngay wéy di demee yaakaar ba léegi ci 6 ba ci juróom-ñaareelu xëtu yéenekaayu groupe Front de Terre bi. Aliou Cissé ne démb buñ muccee nañ ko gërëmee Edouard Mendy, ndaxte ñaari arrêt ya mu def mooy li ñu téye ci match bi. Kalidou Koulibaly ne Sénégal kay buñ amee fulla ak fayda, jouer su seen niveau, kenn mënu leen. Cheikh Kouyaté ne suñ diggante ak Équateur moo ci des waaye xare lay doon. Waaye nag démb bu dee ni Edouard Mendy ak i gaayam def na match bu rëy, waaye ba match ba desee 15 minute, suñu défense bi la mu wane dalul xel, rawatina ba Ismaïla Jacob génnee, Abdou Diallo ñëw ci gauche bi, Abdou Cissé dugg, suñu défense bi dafa tàmbali woon di yaraax. Waaye nag ku am Edouard Mendy ak démb nam meloon, jaru ngay tiit. Les Échos ne Edouard Mendy phénoménal. Boulaye Dia moo nekkoon homme du match. Famara Diédhiou démb moo ñu bett bett bu neex ginnaaw ba mu dugalee benn bit. Kii di Elimane Ndiaye nag, ah, Elimane aay na de. Yéene kaay bi nag démb li mu wane dal na xel. Aliou Cissé ne bu ñu naagu, nanu jël lépp wekk ko suñu diggante ak Équateur. Bu ñu paree ca loolu nag, nu nu neex doxee. 24 heures ginnaaw boobu lay jongante, yéenekaay bi di 24 heures ne Edouard Mendy démb kay yéeme na, waaye nag lépp nañ ko gërëmee lii di collectif bi, ndaxte bu ndee wax football, collectif moom moo tax sunu ndam loolu la. Yéenekaay bi di L'Observateur ne ci ñeenti temps lan ko jongante. Yéenekaay groupe Futurs Médias ne quatre temps, maanaam nan ko doxalee neex na, naka noonu efficacité. Sunu gaynde yi démb dañ doon dugal. Bu dee Gana Gueye démb def na matcham, waaye kii di Ismaïla Sarr ak Krépin Diatta démb moom danoo weere, lan doon xaar ci ñoom defuñu ko. Bu dee Edouard Mendy démb loxo yi neex na. Moo tax démb sunu gaynde yi noywaat nanu. Yéenekaay bi di Le Soleil ne démb kay gañe rek lan mënoon a def ngir mën a noywaat. Moo tax it doxal nanu démb. Talaata incha Allah suñu diggante ak Équateur, gañe rek la ñuy xaar, ndaxte Équateur démb ak Pays-Bas un but partout la ñu def, maanaam doonoo séddee poñ ya. Moo tax sunu gaynde yi ndam rek mooy li leen jik ngir ñu mën a egg ci deuxième tour. Ginnaaw ba nu yeewoo démb, Yewwi Askan Wi. Yéenekaay bi di Stades ni démb kay ñi di sunu gaynde yi yeewi nañu ginnaaw ba nu yeewoo. Waaye nag changement yi Aliou Cissé def démb baax na de, ak Iliman Ndiaye dugg ga mu dugg. Moom Iliman démb moo gën a dox Crépin, gën a dox kii di Ismaïla Sarr. Iliman kay ca technique ba. Moo tax ñu yaakaar ni sunu final bi contre Équateur du ñàkk nit dina ci bokk. Laas ne sunu gaynde yi wane nañu seen bopp démb, xerañ loolu, waaye te jàmbaare loolu. Ci yéenekaay bi di Enquête, changement wu Aliou Cissé yi, kii di Saliou Bo Touré di entraîneur ne changement yooyu le moo soppi lépp, rawatina ba Iliman Ndiaye duggee, mbir yi dafa leer nañ. Moo tax sunu gaynde yi relancé wu nañ. Ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, Kalidou Koulibaly di capitaine sunu gaynde yi ne léegi li ci des mooy gagné sunu digganteeg Équateur. Boulaye Dia mi ñu def homme du match mu ne bu ñu naagu. Aliou Cissé entraîneur bi ne concentration bi day wéy, naka noonu détermination bi ngir mën a daan kii di Équateur. Ginnaaw boobaa Équateur yi séddoo ay poñ ak kii di Hollande. Moo tax sunu gaynde yi source aané relancé wu nan, waaye sauvé wuñu ba léegi. Njaw ma ngay desandi xambin, ndaxte ginnaaw Qatar faaw ñu daan Équateur ngir mën a jekk ca mondial boobile. Boulaye Dia homme du match. Sénégal di xaar jongante boobile nag, final lay doon sunu gaynde yi. Ginnaaw démb ba ñu dóoree, quotidien ne dóor dóoraat li ñuy xaar ci sunu gaynde yi. Aliou Cissé ne concentration ak détermination mënu mën a génnee ci Équateur. Li leen ciy génnee nag du yomb. Yéenekaay bi di Les Échos ne mbirum faux passeport diplomatique ca ministère des Affaires étrangères. Yéenekaay bi ne ñan ko doon tudd yëpp yoon teg na leen ay daan. Kii di Limamou Laye Seck, Badara Samb, Cheikh Ibn Samb, Ali Ndaw ak adjudant chef Mamadou Lamine Ba ak gendarme Assane Ndione, ñoom ñëpp teg na leen ay daan. Yéenekaay bi di Walf Fadjri ne trafic passeport diplomatique yaa amoon ca ministre Affaires étrangères ak ca palais de la République, ñi ci seen loxo laal yëpp tëj na leen benn atu kaso. Yéenekaay bi di Source A di ko dëggal. Lan mooy dëgg nag ci faatu ko kii di Fulbert Sambou? Yéenekaay bi ne xibaar yi ñu génnee ni faatu googule autopsie du ci am, maanaam xool moom Fulbert Sambou lan moo ko rey, dafa lab wala dañ ko labal. Loolu ñu ne waa kër docteur duñ ko def, du autopsie. Moo tax Source A ni tey jii ci samedi ji njabootu Fulbert Sambou ak seeni njegeñaale fas yéene noonu daje daf ab réunion ngir xool fan la wànnent di mujj ak i gëtam.
Indi leen garab gu yéeme yéeme di faj 70 jàngoro, 70 maladies. Loolee tax mu dippee ko Sifaahu Joni Joni. Cheikh Ousmane Touré nee na dina faj lii di tension, hémorroïde interne, externe, estomac, rhumatisme, ballonnement, muy biir boo xam ni fu mu toll di jooy. Lii di kuli nag ak góor gu tëlee, ulcère, impuissance sexuelle, fatiguement général nag moo ci man. Yéen ñi bëgg am adresse ki nga xam moo di Cheikh Ousmane Touré, mën ngeen ko fekk fii ci Dakar, Guédiawaye, Sam Notaire, marché jeudi, en face terminus 38. Dama ni jël leen gaaw numéro téléphone bi, 77 la 767 57 11. Sifaahu Joni Joni daal mooy mos dolli.